Momo, ñu ngi taxaw nag ak ka nga xam ne nag moo di Astou Laobé, ah, sama xarit, sama doomu ndey. Maa ngi moom dañoo bokk lu ñu mënul séddoo, dañoo bokk ajaaloo.
Waaw.
Astou, yaa ngi waajal màggal bi, noo def?
Chéri, kaay jënd ma lëmbalal la. Ah, ñun ci kame waaw.
Astou, noo def?
Maa ngi topp dërëm rek, baal leen ma de, maa ngi gëlëm topp dërëm. Maa ngi nii sant Yàlla, sama raq ji. Yow dañoo bokk ajaaloo. Sira xuja loo xuja kumba gaydel. Mu doon nit ku baax nag, si sikk ak sambel sanjuru waale ma. Waaw, sink ak kambel ajaaloo chéri laat gisee.
Macha Allah, Astou, ñu fekk la fii tey ci foire Dabaye bi. Mu nekk nag, c'est pas la première édition, c'est pas la deuxième édition. Ren naka nga gisee organisation bi?
Ren moom organisation bi, tubaarkàlla macha Allah, jaar na fi mu doon jaar. Waaw, Dabaye nit ku mën événement la, nit ku mën bis la, wax dëgg Yàlla. Xale la mais dafa bëri jom. Lii mu woote nii como munu ko, lii dajale nit yu toll nii moos como munu ko. Dabaye dañ koy ñaanal Yàlla lafal ko cat mu yeggalee sagoom. Waaw, loolu rek lañ koy ñaanal.
Macha Allah. Waa Astou, dañ laa gëj a gis, fan nga ne ak ci lan nga nekk?
Maa ngi sama ruq di ko mbaata mbatar, di ko fundang, di ko dugal ci réseaux sociaux yi muy welwel. Luy problème bi?
Non Astou, réseaux sociaux yi sax dañ laa gëj a gis, lan moo xew?
Réseaux sociaux yi gëjuñu maa gis, maa ngi def sama yu neex ñuy dugal sunu page. Nel Astou dañ laa déggul ci non sens, Astou dañ laa déggul ci jaama ne woon ma ni la.
Waaw, lan moo waral loolu?
Teesante wala lu la nit di xeebee.
Lan moo waral loolu, Astou, yow grandeur boobu nga am?
Maa yar, tubaarkàlla macha Allah, yal na yeewoo fil daw si. Loo xamut doo ko def te aar bégalaate la dem. Pas de dàgg sant yaa ma ne woon ma ni la yooyu noonu man doxuma ci daal.
Mais Astou, tey suñu doon wax dañuy éliminer TikTok Sénégal, ndax di nga nangu?
Ah, pourtant nag am na ñu ciy ñëw di def ay yaama ne woon man, mais am na ñu ci xam ñoo xam ne dañ ciy liggéey te dañ ciy jaay. TikTok bi am na ñoo xam ne dañ ciy tedd di ci jël seen wërsëg. Buñ ko tëjee tey am nañ côté boo xam ne du leen arrangé. Du dëgg. Am na ñoo xam ne jaay rek lañ ciy def, waxuñu lu ñaaw, teesante wuñu, kompolo wuñu, kalan wuñu, détaillé wuñu. Waaw, kon buñ koy tig tëj, nañ tëj benn partie bi, ñu bàyyil ma beneen bi.
Ah Astou, loolu nag mënul na nekk te parce que tey wax nga ko, des femmes battantes ñoo fa nekk, waaye femmes battantes yooyu nekk fa, ñoom ñooy waxante lu ñaaw, ñooy defante lu ñaaw.
Waa dëgg la, loolu moom ñi ci nekk dama leen di ñaanal Yàlla ñu génn ci, parce que baaxul. Baaxul, amul sens. Dañ dem nañ ba léegi da ngay xuloog nit mu xëcc yaay saaga sa yaay. Te dem nañ ba dugal ci yaay yi rek, kon TikTok bi yàqu na. Te nit ki amoo lu dul say waaju, dugal nañ ci yaay, geeru yaay lañ ko def. Li laay war a suuli, ku dem ba dem ba xam ne munoo geer ak sa morom, na yem seeni biir ngeen génnee ci yaay yi, loolu rek laa am.
Moo gën weerante bi.
Waaw, dafa ñaaw torop, yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amin, mu nekk lu am solo. C'est une grande dame, Astou Laobé, kenn mësu ko dégg ci lu ñaaw, kenn mësu ko dégg ca la nga xam ne soo ko déggee rek xeeb ko. Moom kaf foore ambiance la xam. Waaye dañ la fekk fii, da ngaa samp fii ci foire bi wala kan?
Samp ba pare ànd ak ayu mu Sëriñ Saaliw sama waa ji, mu daal di wàcc ci avion bi rek, xam moom day def acheter votre ceinture, avion bi ne fundang, mu daal di fërëju. Ma ànd ak moom sama waa ji nag, mu wàccee ay dara, wàccee ay tissu, wàccee ay saak, ay dàll, ay lépp la ay wàccee. Ku ñëw ci foire bi ñëwal ci stand ayu, bu la jaayee Astou Laobé lëmbalal la. Wax naa bay bëgg a dee.
Astou, est-ce que yaa ngi mën lëmbal ba tey?
Mën naa kay, ak maa mën ventilateur ak raas. Raas moom dama koo mën, mooy bii. Raas mën waa.
Bëgg naa ko ba pare.
Caméraman bi de Yàlla bu mu ko dugal sama dënn. Mbete mbete superman.
Bëgg naa Astou, mais Astou, looy tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy Sénégal yàlla na ci Yàlla def jàmm bu baax. Yàlla na fi jàmm sax Sénégal. Ñun ñëpp sele Sénégal nuñ koy waxee. Waaye sama mag ji, billaay maa la raw, li nga sol rafet na torop.
Sama waa jàngo.
Waaw, maa ngi nii, maa ngi Waaw, sama rakk ji, sama rakk ji.
Ak a jongo. Bëgg maman vulgaire.
Tubaarkàlla, yow da ngaa baax.
Moo xam ay maamu mama.
Da ngaa yiw te gën te riis. Tubaarkàlla, moom Mbaxar Njàll maamu Caam bàttal rek la bokk. Ku ma xala lay tiggee jëy maamam gi teg maam Mori taaw maam Mori Momori Madum Daam. Maamam dee la combaana bakkoon demel tool pey bone gàddam gaak sàll wede nga ngeen yóbbu nga ngeen. Ñu ne ma jare taaw ma jare baña ali.
Maamam Mbaxar da daan def sët bu mu am. Boo reewee mu rey la, boo ñaawee mu rendi la. Tubaarkàlla macha Allah, moo tax ay sëtam dañoo jongo ma xool ko ci man.
Waaw, yaa jongo
ak bisu ngoone tubaarkàlla déggal li. Asu waaw, noonu la asu. Xam nga dafa tàng, dafa tàng moo tax. Te yow da ngay nit ku baax.
Ndeysaan.
Yow Astou Lawbe da ngaa bëgg Umu Saw. Te man sama rakk ji saw sa bor la ba tenge laa. Mii maa tenge laa sët Samba gi laa jégi bi. Bu ma toogee 7 TV tey. Tubaarikàlla mën a écarté moom moo tax. Tubaarikàlla mu jàpp nag ci combat bu baax dafay yaatu.
Kenn déggu ko ci
Te di nga ñëw nag, da ngeen di ñëw sax.
Kenn déggu ko ci.
Waaw, déedéet.
Lu am solo ci
lu am solo ci artiste. Wallaay lazim, wallaay dëgg la.
Kenn déggu ko ci waxu non sens. Lu am solo ci artiste Oumou Sow.
Déedéet.
Yaayu maa bi borom Amérique demu fa di xeex ak 50 Cent. Maamu Ana.
Wallaay dëgg la.
Oumou Sow demul Amérique di xeex ak 50 Cent wala Rihanna wa daayin wa ding ding wa fi ndiw ndiw wa gun gun sa doomu nday.
Astou Lawbe billaay du def loolu.
Oumou Sow dafa baax.
Moo mag loolu. Doomi Kumba Njaay jeeg saw sa boor tubaarikàlla. Dama ko ni woon labba tenge laa mi ma tenge laa. Surtout Samba gi laa jéggi jébi Seydi Ilimani Siré Samba Dembaale Mokhtar wal yaabe Ceernaabe. Mbaa xam nga ni tey wasifa ji ñuy wasifa ci Dakar gii teg fi mbalaan gi maama ma tax Cheikh Omar Foutiyou Tall bu du woon ak moom jaaka yi tubaarikàlla doo ci dégg naa si xàq bil xàq maama ma ko firi tubaarikàlla te dootu fi jóg.
Su may paree di la yónnee.
Sama doom ji dégg Defal loolu, defal loolu.
Sama waaj. Aka jongoma. Alors c'était Astou Laobé, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax sur Click Dakar 221 ndax Astou sunu Astou la, man dama kaa bëgg. Astou daa mel ni daf may teral de.
Sama raq ji dama doon xool dafa ubbeeku woon.
Alors ces internautes, nuyu nañ leen bu baax a baax. Ba tey ñu ngi ci foire Dabay Events bi, waaye nag man fi ma taxaw dafa maa ñor lool. Ah, maa ngi ci stand Diatou Lay Buuru Mbadaan, taalibe Serigne Fallou bi, sama mag, sama xarit, borom Dubaay.
Maa ngi fi Awa
Mais loolu force la. Alors Diatou, ndax yaa ngi doon bokk ci foire?
Waaw, c'est la première fois bu bokk ci Dabay Events. Maa ngi soog a bokk nag, wax dëgg fa Yàlla. Amoon naa bokk yeneen fois nag, mais bii moom c'est la première fois ma bokk ci Dabay Events.
Alors tey naka nga gisee?
Waaw, d'abord damay kontaan si benn parce que Dabay sama nit la, mais c'est la première fois nag ma bokk ci foire, mais rëccu ma ko. Li may rëccu mooy li ma si yéex a bokk, parce que li si neex mooy ni muy médiatiser affaire yi, day demee ak xol. Si moom laa mës a gis ngay exposé, yow say exposant di dugal, da ngay day dugal bay dugal seen day dugal bay dugal naa xool leen, saraxe leen, maanaam di demee affaire ak xool di bëgg nit ñi jaay. Man ko soo gis, c'est la première fois parce que ak si Bamba bi dama ne kenn gis naa Yàlla.
Gis naa mu jox client yi ay leket ne raxasu leen.
Raxasu leen.
Ñëpp jaay.
Raxasu leen ba pare di jël di wis di taxaw nit ñi, ku ñëw mu yóbbu la ba si stand nag di donc loolu su baax rek laa ko mën tuddee ak bi dafa dina jàpp ko, ndax booy liggéey da ngay bëgg li ngay liggéey mu lew, da ngay bëgg li ngay liggéey mu set. Donc da ngay liggéey nga demee ko ak yéene, donc yéene lay demee ak nitam, ay nitam. Moo tax man li may wax rek dama naan bu ma si duggee visibilité bi yokku na Yàlla, macha Allah, macha Allah. Xam ngeen ne nag ndax Lay moom yàgg naa, yàgg na jaay ak jënd, yor naa fi salon, sama tur dem na, egg na fu ma eggul.
Yaay borom Dubaay.
Waaw, egg na foo xamante ni eggu ba ko, waaye Dabaye dafay yokk sa visibilité, dina la taxaw, dina demee ak xol. Ma daal li may rëcc mooy li may yokk.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Tey lan nga lan ak lan nga
Tey comme d'habitude rek, indi naa cuuraay, indi naa parfum, indi naa ay huile, indi naa ay plume de corps yoo xamante ni brocart yaa ma gën a xam. Indi naa, damay ni bay indi ay plume de cheveux, xeer.
Ah bon, xanaa loolu lu bees la.
Ah, dama tudd xale bu jigéen bi tëddee jëkkëram muy xeeñ neex.
Greffage bi dootul xeeñ.
Greffage du xeeñ, rasta yi du xeeñ, lépp di xeeñ neex. Indi naa aussi robe yoo xamante ni pour màggal bi, robe yu rafet. Indi naa robe yu rafet, indi naa couleur yu nekk, indi naa jàllaabi bi Dubaay, xam nga ndox moom Dubaay yoonam. Indi naa yu góor, indi naa yu jigéen, indi naa caraxu góor yi, indi naa caraxu jigéen yi, indi naa lépp. Damaa indi ba indi cuuraayu bu wërsëg, maanaam bu wërsëg mooy ubbi yëpp nga boole ko ñambaan ba mu sax, indi naa ko.
Kii mooy Diatou Leye. Tey ku ñëw daal dana la fekk, mais à part ça
Maa ngi Sacré-Cœur 3 VDN, sama numéro mi ngi noonu 544 12 72, dinaa aussi 78 884 44 11. Kontaan naa si yow Awa, di kontaan si Idéri, di kontaan si waa Dakar kii.
Dakar Média.
Dakar Média, Kontaan naa si yéen ñëpp, vraiment bëgg naa lool.
Mais kontaan naa ba bëggoon a laaj ci match bi, ndax dama leen a gis démb yéen ñëpp ngeen sol di équipement di supporter Sénégal, ngeen gis défaite bi, nan la leen?
Waaw, métti na man moom, man dama part personnel dafa maa métti, parce que man xam nañ sax ngay football ñu mënee la un deux sax garaaw, waaye ngay football mu ne deux ba mu des lu 5 minutes xaw ma 6 minutes ñu dugal la te différence but bi nekk 3 minutes, loolu moom métti na ma vraiment. Nga woo nga nekk équipe bu mag toll foo xamante ni pour man penalty bi sax dañ ko war a moytu, booy football lu sévère, donc da ngay moytu. Non, Pape Thiaw d'accord, man naa ko sax nañ diri ci bi def. Waaw.